نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellusiwaat nag suñu yaay ji nga xamante ni voilà, jëlu sax ñu koy présenté. Présentation bi tey du bari ndax li ñu war a waxtaane moo bari, muy taalibe Seex na Sadbu borom 19 turandoo yi, bientôt 20. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, naa leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi nuyu sama yaay Fall, naan Yàlla na Yàlla guddal fanam, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fi mu jóge, di ñaanal ñi ci lalu hôpital, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi ci kaso yi, Yàlla na leen Yàlla génne, Yàlla na Yàlla def ci suñuy poos dara te ñu muurloo ko ci barke alayhi salaatu wasalaam.
Yaay booy nag, keroog bu ñu fiy mujj da nga fay def ay révélation yu doy waar. Bu ñu fiy jógee, yaa ngi ñuy wax ni di nga am kilifa bu mag bu génn àddina ci wàllu politique, di nga am tamit beneen kilifa bu génn àddina. Daanaka teguñu si 2 fan, matu 72 heures, ñu am ñaari nit yi nga xamante ni ñëpp ràññee lañu si réew mi, muy suñu yaay ji député yeewu bi fële ca Pout génn àddina, ki nga xamante ni moom mooy suñu papa ji tamit di artiste comédien bi, moom tamit Yàlla dogal li muy dogal, ñu koy ñaanal. Mais loolu gis boobu nga xamante Yàlla dala koo may ba loo wax rek, macha Allah, suñu borom defee ko noonu, loolu nu mu demee noonu, yaay?
Te naan alhamdulilah ala kulli haal. Ba nga xamante ni maa ngi wax ngeen fi dellu si te du ngeen ñëw naan yaay tey dañuy dem vaar. Ndax kat Ouzin, ni nga naan asalaamaaleykum yaay booy tey dañoo ñëw, da nga fay waxoon. Noonu ngeen mën a waxee asalaamaaleykum yaay tey dañoo ñëw pour yóbbu la vaar. Yàlla na ma Yàlla musal ci vaar. Te naan alhamdulilahi rabbil alamin. Nee naa leen man li may wax du samay wax, jinnee ma koy deey. Waaw.
Yaay nga ne?
Li may wax du samay wax, jinnee ma koy deey. Te lu ma wax duma ci delluwaat, te duma wax di changer. Des fois damay seetal nit. Mu ni ma mama sarax bi, ma wax ko sarax, mu ne mama sarax bi dafa cher. Soo ko mënee wàññi, xoolal ma lu gën a oyof. Man la bépp seetkat bu la seetal wax la sarax, nga ni ko wàññi ko, mu wàññi ko, defal la sarax. Xaalis ba mu la laajoon pour def ci poosam la wàññi. Ndax sarax moom am naa yaakaar ni képp koo ni lii mooy sa sarax, mun la wax ma lu muy jar, nga wax ko la muy jar ba pare ni ko la boo amee mbokkum nekk Sénégal wala boo nekkee Sénégal, dama nga laajte ba xam lu muy jar. Lii lay jar, mun la wàññi ko, nga wàññi ko. Booba defaloo ko sarax, ci sa poos nga koy def. Man nag lépp lu ànd ak bëgg dëgg bugguma. Nee naa la li may wax du samay wax, jinnee ma koy deey. Fii nga toogoon même pas 15 jours, matu sax une semaine. Man la dina am kilifa gu mag ci wàllu politique dina génn àdduna. Dina am kilifa gu mag dina génn àdduna ci wàllu diine. Tam et pourtant comédien boobu rek nga gis. Man mi di wax ak yow, am na ku bokk ci man ku wàññeeku, muy xalifa général Ndiassane bi.
Nga dëgg.
Te xaw ma woon fu muy dal, la ma lañ ma wax rek laa wax.
Ndeysaan.
Nee naa la man du ma gis, dañ may wax.
Sëriñ Bukkunte Bekaay.
Waaw. Nee naa la man du ma gis, dañ may wax. Ndax yaa ngi may dégg? Man li may wax du samay wax, jinnee ma koy déy. Ba moo tax du ma wax di sa li may wax.
Yaay nga ne? Yaay nga ne?
Xoolal, loolu mooy géej gi saf na xorom.
Mooy pare am na tubaab.
Laa ilaha illallah, tarkalla, macha Allah. Li may wax du samay wax, jinnee ma koy déy. Ba moo tax lu ma wax du ma ci dellu ginnaaw. Loolu moom ku ko weddi ku ne rek, dama sans limite. Sama interview bu mujj bi matagul 15 jours, nga tàppe ko. Di nga gis li nga wax ndax dëgg la wala du dëgg. Xam nga dañoo gaaw ci di nga doomu aadama naan dañ koy wutal buzz, nañ jàll ci leneen.
Macha Allah. Mooy yaay, projet bi tam am na loo ci waxoon ba sax am na benn vidéo boo xamante ni voilà, si du bari partage nañ ko ba ci TikTok bi. Vidéo bi nga xam bi ñu ñëwee suba la audience bi diggante Adji Sarr Ousmane Sonko bii passé, am na loo ci waxoon, ay sarax yoo ci génne woon. Ñu bari dañu wax naan dëkk bi day tàkk, day tàkk, waaye daa mel ne dëkk bi tàkkul de.
Waaw, nee naa leen seetkat lépp luñ ko wax ci noppam mbaa mu gis ko ci bëtam, dafa war a gis solution bi. Procès bu gën a oyof procès bi amoon na fi, audience bu gën a oyof audience bi amoon na fi, dëkk bi tàkk. Audience bi, procès bu mujj bi ak diis gi mu diis, dëkk bi ne tekk. Kon war nañ xam ni ñi gis di taal dëkk baa ngi fi, ñi gis di wax lu ko faye ngi fi.
Yow ay sarax nga digle woon, sarax yeneen gën la woon.
Biñ ne suba la procès bi.
Waaw.
Ca altine ja. Ku ne xam na ni man altine ak alxamis moom, macha Allah rabbi, lu ma coxtu deñ.
Say bés la.
Ci laa toog ba ma jullee timis ba pare, ñu ne ma carrément na kër gu ne root paanu ndox sotti ko ci buntu këram. Suñu xëyee kër gu ne génn juróom-ñaari mbuusu ndox, juróom-ñaari mbuusu soow, te ñu téye xale yi. Suñu bëggee mucc. Sinon buñ ko deful, dëkk bi dina tàng te loru yu bari dina ci am. Macha Allah, tabarkàlla, ma sant ci Yàlla lool. Site yu bari reprendre ko.
Site yu bari reprendre ko, xam nañ man lépp lu may def sans limite lay xewee. Yéen ñii laa ko yónnee, yéen a ko dugal. Ma estati ko, site yu bari reprendre ko di ko dugal. Ba suuru procès bi, ay kilifa ci réew mi, ay nit ñu Yàlla baaxal, citoyen réew mi di ma woo naan ma dañ koy yéex a gis ndax ñu def ko ba tey. Man leen def leen. Sarax du ndëgam sarax dee la mën a fànq, sakkantuma la ak muskila. Ndëgam sarax dee la mën a sànq, sakkantuma la ak muskila. Gis nga, man samay wax jàllu muus la. Ku ko sulli gis ca la la neex wala nga gis ci la la naqari. Yàlla dafa dogal nag gémmiñu gar mi laa yor, du ma wax lu bon.
Dëgg la.
Waaye lépp lu ma wax bu ñu ko defee gis ci ndam. Lépp lu ma wax bu ñu ko defee gis ci ndam. Te sant naa Yàlla comme ni ma ko waxee, tabarkàlla. Sarax bii moom dafa def buzz wër àdduna. Te ñëpp def nañ ko ndax ndox dafa seeru, kër go dugg am na robinet.
Dëgg la.
350 nga saraxe soo ndox. Ñëpp a ko def, wax dëgg Yàllante bi. Ñi nga xam ne gëm nañu waxee Mama Talla bi Cheikh na ndax fee fekk foo fekk bon fekk nga fa maal. Ñi nga xam ne ay bon lañ def nañu. Te gis nañ ci jaam. Parce que bu fekkente ni exemple 10 personnes mooy population bi, mën naa ne huit yëpp def nañ ko. Kon deux yi bu ñu ko deful kay, Yàlla yiw lay fay.
Pourcentage bi daal am na solo.
Sant naa Yàlla.
Waaw, te ñi ko jot yëpp partagé te defoon nañ ko. Te defee nañ ko comme ni ñu ko waxee.
Alhamdulilah.
Mais bu ñu war a ñëw ci bii di ñëw de, gis na délibéré bi, verdict bi le premier la, muy mardi. Bala ñu ñëw ci mardi, coow lu ci judd dafa bari. Ousmane Sonko def na benn direct di wax ni day traité ki nga xamante ni mooy Adji Sarr dàngin bu AVC. Est-ce que loolu jàpp nga ni waxam la, war na ko wax suñu jigéen laa mënut parce que jigéen la?
Xam nga man dama apolitique. Mais dama ni ku dul Adji Sarr sax, ku dul Adji Sarr sax, Ousmane Sonko waroo du toppante ak warul du toppante ak moom. Ndax bu fekkee yow da nga ni kilifa nga, dangaa bëgg a dara doon dara ci réew mi, da ngay jëf bàyyi wax. Wax baaxul. Ndax sa maam da doon wax naan ku min say wax yab la. Ba moo tax man génn bi mu génn di wax Adji Sarr, man ànduma ci. Dafa waroon def cell ak organiser, def li muy def. Ndax gis nga xuloo sax ñaara koy def. Bu kenn ki waxee kenn ko noppi, xuloo du am. Mais su kenn waxee keneen tontu ko rek, xuloo day dem. Te Ousmane Sonko kilifa la. Dafa am ñoo xam dañ koy bàyyi xel. Kon am na yoo xamante ni waru koo def, dafa war a xool ci ginnaawam. Yaa ngi dégg? Man loolu laa am lu ma ciy wax. Lu passé nag ci bii di ñëw, allahu yàlla moom. Ndax xam nga yoon dafa sew. Yoon dafa sew. Man du ma juge, man seetkat laa, ñaankat laa. Mais dama Ousmane Sonko toog gi mu toog bañ a wuyu ji, man gisuma ni mooy ngëneel. Dafa waroon a dem wuyu ji, lu ko Yàlla jox mu jël. Wax naa ko ci samay interview, waxati ko samay interview. Bi ci topp nag mooy suñu réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Te am naa yaakaar ni.
Yaay, loolu dinañ si ñëw, dinañ ñëw ci lii di ñëw. Waaye nag dañu gis ni ñu bëri dañ koy wax ni yaayu Ousmane Sonko, ñu bëri dañ koy woo di ko saaga ndey ndax Ousmane Sonko wax li mu traité Adji Sarr. Est-ce que loolu tamit war na tax ñuy woo yaayu Ousmane Sonko di ko saaga ndey?
Éducation de base moo amatul ci réew mi. Éducation de base moo amatul ci réew mi. Waaye jàppal ne nag ku saaga yaay jàmbur, défendre ma Ousmane Sonko, défendre ma yaayam. Mais dañ ni Yàlla dëgg la bëgg. Kuy saaga yaay jàmbur doo bàyyi sa yaay. Kuy traité yaay jàmbur yenn traité nooyi doo traité, doo bàyyi sa yaay. Nit loo def ci sa biir kër nga ko commencé. Yaa ngi dégg? Nañ leen ànd ak yar, ñu ànd ak teggit, ñu xam ne ñun ñëpp ay citoyens sénégalais lañu. Yàlla mënut a dogal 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 ba dëkk feneen. Dëkk ñu Mali, dëkk ñu Guinée. Sénégal lañ dëkk. Ousmane Sonko génn Sénégal, te yaay Ousmane Sonko yaay la. Séqu ñoo moom lu ñu koy woowee di ko saaga. Man nag nee naa la faraluma Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Faraluma Macky Sall. Yaa ngi dégg? Citoyen laa. Rawatina ma doon porteur de voix. Yaa ngi dégg? Doon nit koo xam ne dañ may wax li war a xew ci réew mi suba. May laaj lan moo koy gàllankoor bu dee safaan la. Ñu wax ma ko, ma wax ko nit ñi topp ci Yàlla def jàmm. May wax li nga xamante ni moom mooy am. Suñu borom di ci ànd ak man. Waaye nag wax jooju may wax, tombeeg waaye suñu borom, du tax ma beew, du tax ma ëppal, du tax ma ne maay the king, du tax ma tëgg dënn. Yaa ngi dégg? Damay wax sama aqulaahi taala. Nañu bàyyi yaay jàmbur ji ko woo di ji ñuy woo di ko saaga. Te xam ne kuñ fi woowoon sa yaay ba mu wuy ñu ne ko tappit saagaw nday, sa xol dana ñox ñoxi boo ko déggee. Nañ leen ànd ak yar. Lii politique la, lu ne am na fi. Li am ci Sénégal fii, lu ne am na fi. Nañ leen dellu ginnaaw, ñu dem archive, ñu xooli temps yu Senghor, temps yu Lamine Gueye, nañ ko xool. Lu ne am na fi. Kon lii du fi guléet.
Du fi guléet.
Nan leen dal te ànd ak tey te bàyyi seytaane bi ñuy yee.
Yaay, le premier di mardi, Keroog da nga gisoon ay sarax boo ko Sénégalais yu bari partagé ko. Macha Allah, nga wax ay révélation yu bëree bëri, Yàlla def ni ni nga ko waxee noonu la ko suñu borom dogalee. Yéen ñi nekk si TikTok bi nag, partagé leen live bi, numéro téléphone yi ñu affiché ko, ngeen woote si ñu paree. Lii ne boo leen ko woowee doo leen jot. Seetkat bu mag bi seetandoo wul ak benn mbere mbere benn. Alors yaay, procès bii ni ñëw, ñëpp a ngi tiit.
Indil nga Bachir
ñëpp a ngi tiit si jamono, ñëpp a ngi tiit ci càkkutéef procureur bu ko juge bi toppee ci loolu. Ousmane Sonko bu ñu ko condamné wala bu ñu ko tëjee yooyu, dëkk bi day tàkk, day yëngu. Lan nga gis ci wàllu, déjà ci wàllu mystique, juge yu koy àtte, mystique bi, lan nga gis ci ñoom seen wàllu wér-gu-yaram ak mystique?
Xam nga nee naa la fii keroog ba nga ma laajee ni ma Ousmane Sonko mystique, dama la Ousmane Sonko bu amul mystique dee. Ndax taxaw laajum réew. Est-ce que xam nga am réew nga wax? Est-ce que xam nga ñun ñi toog sax ci écran bi, ku ci amul mystique daana la fàtte léegi, rawatina kuy xëccookum réew. Yaa ngi dégg procès bi, mystique am na ci.
Procès bi dafa bëri mystique daal nga bëgg a wax yow.
Torop, parce que ku nekk da nga bëgg a dem dëgg. Te nag kaay ma wax la, ñun ay africain lañ. Mystique dafa bokk ci suñuy mbir. Dañuy mystique ba naaw.
Adji Sarr am na mystique.
Ma wax la nag lu garaaw tey. Ma wax la lu garaaw tey. Damaa dégg ay leader Ousmane Sonko, patriote yi, ñu ni Ousmane Sonko ku ko sonku sànk, ku ko songu sànku. Mais kaay ma wax la léegi. Adji Sarr kenn du ko laal.
Nga ne Adji Sarr?
Kenn du ko laal.
Yaay, looy wax ni?
Parce que Adji Sarr xale la, jigéen la. Ba procès bi amee ba tey, toog nañ fi naan Adji Sarr day dee. Lu ne wax nañ ko. Adji Sarr du ko fekke. Adji Sarr suba soo ko gisee mi ngi gën a belli di dem, di taxaw.
Yow da ngaa bëgg wax dafa am ay ñu nekk si ginnaaw di ko ñaanal wala moom moo am baat wala
di taxaw di taxaw di taxaw, déglu ma, di taxaw di tënku.
Waaw.
Di sampu, di gën a am fit, di gën a ñemee wax kaar macha Allah tabarkàlla, sama cat ak sama catu morom. Faralu ma Adji Sarr, mais waklu xakk wala kaana murran. Ndax yaa ngi may dégg? Dama ni ñëpp a mystique, Ouzin, ñëpp a mystique. Ku ci ne mën nga def loo xam ne doo lor sa morom, waaye da ngay def lu la défendre. Muy ñëpp nag, muy ñëpp.
Mais ñu bëri nañu ne àtte bi, ku ko àtte ba pare nga daan ci Ousmane Sonko wala nga nekk ci dossier bi, soo deful ndànk sa bakkan du ko fekkee. Loolu ndax da nga koy dëggal wala? Parce que am na ay juge fi jot a ñàkk seen bakkan. Jëriñu tur seen tur ci dossier bi.
Waa seen àppa jot.
Waaw.
Sonko du reykatu nit. Adji Sarr du reykatu
Naa ñu bëri nañ nag dossier bi nag dafa tàng ci wàllu mystique.
Tàng na ci wàllu mystique, mais ku dee rek sa àppa jot. Man na dama gëm mystique, parce que damay mystique. Mais ku dee sa àppa jot. Gis nga dossier bi, il est temps ñu àtte ko. Bopp sénégalais tranquille, ku ne jàll ci sa liggéey. Pendant 2 ans, 3 ans.
Waaw, mais Mais di accuser nit te amoo preuve nag, indi woo benn preuve matériel, loolu tamit yaay boobu bu ñu ci waree tëj nit, réew mi fan la jëm?
Waa, xam nga luy problème bi?
Waaw.
Xam nga man duma juge.
Waaw.
Juge yi ci boppam, ñoom dinañ àtte la ñu war a àtte. Ndax xam nga man duma fi ne naan juge bi li nga def du yoon, Sonko li nga def du yoon, Adji Sarr li nga def du yoon. Non, non, loolu waruma. Xam nga lu ma war? Ma wax lu indi ci réew mi jàmm. Tanaan nañu taxaw ñu àtte. Ku ci nekk la la yoon may nga jël. Bu dee mystique moom fépp la. Fépp la. Ñëppay mystique.
Ñëppay mystique.
Ñëppay
Le premier, dëkk bi day dal wala day yëngu?
Loolu dinaa leen ci wax altine dara.
Yaay booy, dañ ko bëgg a xam léegi, loolu tax ñu ñëw fi.
Xam nga luy problème?
Yow yaay, Pour yow dañoo taal suñu oto ñëw ba fii pour
Sa yaay bëggul ku ko yóbbu vaar. Ndax yaa ngi may dégg? Ouzin, yow sama doom nga. Soo xëyee suba gis ñu affiché ma fépp ci vaar. Barke Cheikh Mohamed Fadel.
Mais kenn du la vaar.
Da nga am la naqari.
19 ans de voyance. Kenn vaar la.
Amaguma ci lu ma leer.
Du nekk ci
Le premier amaguma ci lu ma leer ndax concentré wu ma. Incha Allahu rabbi.
Ah.
Lundi matin, boo ñëwee dëkk ma sa caméra, danaa la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Mais am naa yaqin ni sénégalais yi ak patriotes yi, kenn mënatu loo ne xeex loo.
Ah, gars yi bëgg nañ waa ji nag te jaral na wàcc teel. Léegi man li ma la bëgg a laajaat.
Xoolal.
Waaw.
Gis nga, dama bëgg patriotes yi ñu xam ne Ousmane Sonko bu gañee réew mi, moom dong mooy nekk palais. Xool ña ko neex mu samp leen ci gouvernement am. Ndax yaa ngi may dégg? Amaana am na ñoo xamante ni tey dinañ ci xeex ba dee te duñ mës a jàkkaarloo xar-xaram Ousmane Sonko. Am nañ droit nag bëgg ndax réew a tëdde noonu. Waaye nañu teey. Yaa ngi dégg? Nañu xeexee seen carte électeur.
Mais Adji Sarr, wax yu vulgaire yi muy wax Sonko, ay rew yeeg wax yu ñaaw yi, raw si sax audience bi ñu ngi fa woon lu bari, ñëpp duñ ko sax wax si caméra, mais wàllu wax yu ñaaw yi, ay rew Ousmane Sonko, loo xam ne du ma sax egg yow.
Loolu noo ko gisee wax
Rafetlu ma ko. Ndax même bu fekkee Ousmane Sonko daf ko violé, Ousmane Sonko man tan ko di jaay.
Ah mais comme ni ñaar di nga ko traité dangin.
Moom laa wax. Ma ni même bu fekkee daf ko violé, man na ko ni jaay. Moom respect ba mu commencé woon, moom la waroon a continuer. Te xam ne dëgg mooy jëgg, dëgg mooy mujj. Bu fekkee moom moo am dëgg, Yàlla dina ko jox dëgg. Ñi jugé dinañ ko jox dëgg. Su fekkee amul dëgg, Yàlla du ko jox dëgg, ñi jugé duñ ko jox dëgg. Mais manque de respect rafetul. Ñun dañu nekk ci pays islam. Suñu dëkk bi, ñi gëm Yàlla, gëm yonente bi, am orma. Ñi nga xamante ni gëmuñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax, dañoo am yar, am teggin, di woddu seeni wax. Te procès boobu, kilifa diine, kilifa aada, ñëpp a taxawoon di ko déglu, di ko seetaan ci site internet yi ak télévision yi, ak connecté seeni portable, ak ñi nekk ca biir salle ba di partagé. Kon wax ja dafa waroon a ormaalu. Mënoon naa wax ba juge bi xam flagrant li muy wax, te du tudd ay cër, du tudd dara. Loolu man rafetlu ma ko. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Léegi li ma bëgg a xam mooy, te sànq wax nga ko ne nga bàyyi ba affaire yi jege si tombeel, nga xoolaat càmbar affaire yi, ndax bëggoo ku la yóbbu vaar. Léegi lan la Sénégalais yi war a def ci wàllu sarax wala wàllu dara loo xamante ne ay ñaan ak yooyu, ba fu ñu ragal ni dañ fay jëm duñ fa egg?
Na kër gu nekk génne ñetti ginaar. Ginaar day fay coow. Kër gu nekk nag génne ñetti ginaar, ginaar day fay coow.
Seq wala bu Bu weex.
Bu weex rek. Na moo xam poulet pondeuse, moo xam poulet de chair, moo xam ñetti ginaar.
Ginaar élevage tamit baax na.
Baax na, moom lay moom poulet de chair ak poulet pondeuse. Na weex rek. Ñu génne ñetti ginaar kër gu ne. Dañ génne ñetti ginaar. Ginaar day fay coow. Bi ci topp mooy ndox ma ma waxoon. Dama koy reprise.
Ndox.
Altine ci guddi.
Yaay borom ndox.
Waaw.
Parce que jëlal leket bi.
Moom laa jëlee, moom laa jëlee coupe bi.
Cëm.
Man may ndox.
Taalibe na, taalibe Cheikh na Saddu.
Man séeréeru ñoomin kelaa. Man xaw ma lu dul ndox, xaw ma lu dul géej. Mi ngi nii ndox.
Ndox mi de lu mu la ci wax bu ko asee ba xool la jàkkaarloo yow, lu mu la ci wax du deñ.
Ndox mi laay wax mbër yi laay wax li may wax ëf ko ci. Mbër yi tiim ko seetaan seeni combat avant combat bi.
Di ko gis.
Barke Cheikh Mohamed Fadel.
Macha Allah.
Sooy daanu xam, booy daan xam. Seet bi moo ma gën a ci seet bi ma mës a seet. Gis nga lii moom, suñ borom ma ko indil, moom laa njëkk a jël ci seet.
Mais petaaw bi.
Waaye duma ko utiliser sax daanaka. Trop très rarement laa koy yëngal. Mais gis nga ndox mi ak seetu bi ak ma jàkkaarloo yow di la ci wax. Lu ma la ci wax fayee ko bor. Lu ma la ci wax bu fekkee amul, boo toogee juróom-ñaari fan tëgg suloo ko woo ma ne ma yaay da ngay fen. Ndax seet da lay wax li ngay dund, wax la lu passé, wax la lu ñëwagul. Li ngay dund kenn gënu la koo xam. Lu passé kenn gënu la ko xam. Lu ñëwagul ñëwagul, waaye dama la naan teg fa sa baaraam. Te du deñ. Te bu kenn yaakaar ne da ngay ñëw ci Mama Talibé Cheikh na mu seetal la wax la saraxu juróom dërëm, nga ne ko dafa seet defal ma ko ñaar dërëm, mu wàññi la ko. Man moom ma sarax.
Te doo
Sarax day génn. Te du ma fowee sarax. Te ku génnewul sa sarax du ma la liggéeyal. Lu leer ndax man du ma fayee ko liggéey. Man dama lay liggéeyal ba nga gis. Kon sarax ba moo war a jaar yoon. Bu dee ci mbirum papier, mbirum wàllum am doom, mbirum wàllum tukki, CV, lépp lépp lu mënti doon, rab ak feebar ak lépp lu mënti doon, sarax laay tijjee samay bunt. Wax naa la ko sànq. Nee naa la sarax ndegam dee lay fànq. Waxantuma la ak réew mu yëngu.
Waaw, macha Allah.
Ba moo tax bu altine ci guddi nan la doon rootaat paani ndox yi.
Taajaat.
Jënd soow mee fanaanoo ko sase ndox yi, bu ñu xëyee ñu sarxe ko. Leneen lu ma gis, su ma xëyee altine naa ko sans limite dugal ko site bi nga xamante ni fi la lépp di leeree, àdduna wërngal këpp koy seetaan. Ànd ak Ousin ak Basir sama doom. Xanaa loolu wóor na.
Bu xees beeg bu ñuul.
Ah, bu xees beeg bu ñuul bi, man maa yaayi naar beeg séeréer bi. Gis nga àdduna.
Waaw.
Soo ciy dem, demee ci sa xel. Buñ la ne yaa fi xew, yaa fi moom, yaay seetkat bu mag bi, yow yaa war a wax. Ba tax nga wax loo xam ne ëllëg da ngay gàcceel sa njaboot. Te man yéen ñëpp sama njaboot ngeen. Yéen ñii laa gën a bàyyi xel sama doom yi ci kër gi. Ndax tey jii bu ma jëlee seen site bi wax ci lu amul, ëllëg ak si biir fu ngeen dem dañ naan leen yéen seen mère bi ngeen jëloon fenkat la. Ah, noonu lañ leen koy waxee. Ngeen naan non, pourtant mère, pourtant erreur la de di defar. Bu dee da ngeen naa fekk ngeen ni mère bi kay bañ ko dalee jël ba tey lu mu fi wax du dëgg. Am na fi. Am na ñoo xam ne dañuy mbubboo mama yow rek la. Mama yaa fi ne. Mama yaa baax, yaa suñu yaay. Bu ñu génnee lu bon lu ne ñoo koy teg sa der. Man nag du ma nettali. Man lu ma dund laay wax. Ndax yaa ngi may dégg. Man lu ma dund laay wax. Ndax yaa ngi may dégg. Ba moo tax sama wax yéen laa ciy njëkk a sóoraale, yéen ñi may jàkkaar lool.
Macha Allah.
Ku leen contacté woon tey ni leen maman bi dama seetal na ma fajal. Su ma ko munul dama la xaan munuma ko ba dana dellu si yéen leen mère bi kat ba ma ko xee nangam daf ni munuma ko. Man am na yoo xamante ni dugguma ci. Ndax damaa naqari deret te damaa jaboot. Yéen ñii sama njaboot ngeen bokk.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Am ñoo xam ni yàkkamte wuñ lu dul Mama Taalibe Cheikh na jël micro ni allo, ñu firi seeni nopp, déglu ko, pare apprécier, jël seen alal yónnee. Kon nag nit buñ la ni yaafi ne ba tax nga tojum réew, nañ jàll ci leneen.
Xam naa fi ñuy daaneel, ndax comme ni mu la wax rek, numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Woo leen ko téléphone bu ñu paree, mën ngeen ko woo. Boo leen ko jotul directement, mën ngeen woo ñi nga xamante ñooy assistante yi, assistance am. Ñoom ñi ngi fi, muy ku ci mel ne jaru ñuy tudd turam, xale bu yaru bi moom moo lay décroché. Bu la décroché magam décroché la, wala sax taalibe Seex naa Saad bi si boppam décroché la. Xam naa fi ñuy daale mooy mbëri, coow li bari na si ñoom, war gi dem encaissé, dem ñëw 50 millions séddoo. Yaay boobu loolu daaneel cof ci rek ñu tëjee waxtaan bi.
Weet gore wettaliku gore. Waykat ba nee na weet gore wettaliku gore, bu ëllëgee da ngay am manoore. Weet gore wettaliku gore, bu ëllëgee da ngay am teraanga. Nañ leen gore. Xaalis kayit la. Dëgg la. Xaalis mooy ouvrir tous les portes bonheur. Waaye xaalis mooy ouvrir tous les portes malheur. Kon nañ leen ci def ndànk. Man li ma leen di digal mooy ku ñuy àndal nañu ànd ak moom te Yàlla kese tax. Ouzin.
Waaw yaay booy.
Wéet gore wettaliku gore.
Waaw.
Mbër yi ñoom seen doole lañ am di ko jaay. Waaw, ay citoyen la nag, ku leen neex faral. Bu leen neexee faral Macky, bu leen neexee faral Sonko, ku leen neex faral. Mais alalu àdduna daal day jeex, jarul yenn yi.
Jarul yenn
Ñoom macha allahu rabbi, loolu ñu leen jox seen benn ngont mën naa liggéey ñaaram ba ñett. Kon nañ gëm seen bopp te dellu si seen xel. Yaa ngi dégg? Te xam ne àdduna bi jarul dara.
Macha allah.
Ba loolu weesoo nag, Mama Taalibe Cheikh na képp ku ko soxla ci mbirum wàllum jur doom, mbirum wàllum seet, faj ak ñaan, ak lépp pépp problème boo am, soo ma contacté, lu ma mën rek dinaa ni mën naa ko, lu ma mënu ma ne mënu ma ko.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ci biir réew mi ak bitim réew. Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot ak njabootu doomu aadama yépp, jullit ak ku dul jullit, ci barke alayhi salaatu wassalaam. Ba beneen yoon.
Mi ngi noonu, waxtaan bi buur na waxtaan bi buur na.
ci beneen numéro ak
Xam naa dinañ fi ñëwaat, du ci ñàkk balaa procès bi. Waaye gis ngeen saraxam yu doy waar la yor, réew mi nangul nañ ko lool ci wàllu seet bi muy yëngu, muy taalibe Seex na Sadbu. Yéen ñi nekk ci TikTok bi, yéen ñi nekk ci internet bi, yéen ñi nekk également ci Sans Limites TV, mën ngeen ko contacter ci numéro yooyu. Dafay faj, dafay ñaan. Li muy faj, li ko Yàlla may ci wàllu faj ak wàllu ñaan, bu ñu ko doon wax suba ci heure bi fi la ñuy fekk. Séeréer baa ngi noonu, yaayu Mboose sama xarit, yaayu Basir, yaayu Ousin. Merci beaucoup, jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا